Serigne Béthio. Jërëjëfaat Serigne Béthio. Jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou, sunub sëriñ, sunub sang, sunu yaakaaru tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, soxna Batoor Saliou Thioune, soxna Adja Saliou Thioune. Mbokki taalibe yi, waa réew mi ak waa bitim réew, ñu ngi santaat bu baax ñun waa kër soxna Aïda Saliou, sunub sang, te di ko ñaanalaat mu yàgg fi te ànd ak wér. Bés bii nag di la 4 juin, day bés bu màgg ci ñun, di bésu cant, ndax sunu sang bu tedd bi, sunu yaakaaru tey ak ëllëg, moo ko woote woon fa Thiès, woote woon matal sas, ñu waroon faa daje, waroon faa sant sëriñ bi, waroon faa waajalee sunu màggal gi. Mu mel ni ne kat ginnaaw bi nu doonee ay taalibe, dañoo doon ay citoyen nekk ci réew mi, bokk ci réew mi. Lépp loo xam ne taalibe yelloo na ko ak war na koo doxe, yaakaar naa ne que ne waa kër Soxna Aïda doxin woowee nañ ci, tegu nañ ci. Waaye it citoyen lu war a am ak loo xam ne yell na ci, loo xam ne kat war na ko am, damaa jàpp ne ñun kenn waruñ cee ji génne. Li nga xam ne nag moo xew, ñun ñëpp ci teg suñu bët, mooy bésub tey bii ñu amoon ak cant fa Thiès, waajaloon ko ni ñu ko waajalee, desul lu dul dem ñu xamal ñu ne kat autorisation bi ñu demandé woon ngir woote cant gi, loolu kat refusé nañu ko. Looloo tax kat cant googee nga xam ne jàppoon nañ ko def foofee fa place France mujj la te am. Loolu nag wax dëgg di loo xam ne ñun dañoo xamul lu ko waral. Ñun nag ay taalibe neen, ñu yar ñun ñu war a yare. Ñàkk gi nu ñàkk bëgg coow ak bokk gi nu bokk ci réew mi moo tax li nga xam ne mooy sunu droit, dañoo jàpp ne dañu ko war a jox ba mu doy sëkk. Bu nu ko joxul nag, dinañ ko laaj. Laaj gi nu koy laaj nag, bu nu sañoon laaj ko ci anam yi nga xam ne coow du jib, dara du jib, ndax ku ne xam na mbooloo mi Soxna Aïda àndal. Mbooloo mi day wóor na leen ne sunu sëriñ gëm nañ ko, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, yaakaar goo xam ne jaral nañu sunu bakkan. Tey jii cant gii nga xam ne woote woon nañ ko Thiès, ñun ñii nga xam ne di ay taalibeem, di waa këram, bu nu sooboon tey jii dinañu fekk Thiès ñu woote fa luñ fa woote, te lépp loo xam ne fekk nañu ci, bu boobaa kat dinañ ko dékku, ndax soxna si jaral nañu lu ko ëpp. Waaye nag dañoo ne ci réew moo xam ne day réewum droit, ba tax na ñu ngi interpellé képp koo xam ne am nga ci kaddu ak am nga ci taxawaay goo ci war a am, ngir ñu xam ne que ne ñun dañoo bokk ci réew mi. Li nga xam ne ñu ngi koy accordel ki am cérémonie ak bu mu munti doon, ñu nangul ko ko. Ñun bu nu wootee nag ak cant, war nañu ko mën a nangul. Loolu nag moo doon kaddu yi nga xam ne maa ko doon yëkkati, di ñaanal sunu sang bi yàgg fi te ànd ak wér.
Waaw, waa Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi jox kenn ku ci nekk wàccuwaayam, waaye di wax ñun ñi nga xamante ni ñoo di njaboot ak Soxna Aïda Saliou Thioune moom Serigne Béthio, ndax ni ko universel waxee léegi ci biir ay kàddoom, Sénégal yëgoon nañ ne tey jii ci le 4 bi danoo woote woon foofee ci place de France ca Thiès ak cant. Cant gi nag kenn ku ci ne xam na ne ñun njabootuk Serigne Béthio sunu cant ak cant mooy sunu diine. Moom sang bu tedd bi Soxna Aïda, Serigne Béthio boole koog mbooloo mi mu teg ñu ci loolee nga xamante ni moom la ñu Serigne Béthio toxatal, nampatal nu ko ba mu fees dell ci sunu deret. Mu wootoon cant gi te jublu bi doon dajale ñu rëgët nu ci màggaluk Serigne Touba gi. Loolee nga xam ne ko xam Serigne Béthio xam ne moom liggéeyal Serigne Touba mooy mbiram, mu yar ñu ci moom soxna si, mu yokk ci sunu cofeel. Woote cant gi ngir ñu jongante matal sunu sas yi ci màggaluk Serigne Touba gi bala ñuy tabaski fa fee ca place de France. Mu mel ni surprise bu mag bi mooy préfet bi daal di ñuy tere woote bi foofu ci cant gi, jox ñàkk ñoo jox autorisation. Loolu nag ñu xamul lu ko sabab, lu ko waral, ndax ñun ay citoyens la comme tout le monde, te place booba kenn ku nekk nga fay woote li nga bëgg ñu di la ko autorisé. Kon bu nu wootee cant gi, wax dëgg fa yàlla am jëkkut, rafetul, jaaduwul ci ñu tere ñu ko, te ñun ay citoyens lañ, muy sunu droit nag, ñu am droit manifester wu ci lépp loo xamante ni yoon teg na ko, te yoon moo def liberté de culte. Ñun ay cantaakoon lañu. Loolu sabab ñuy réclamer suñu ay droit te di ci interpeller directement le président de la République, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Te ñun ñii de ku ñu gis xam ne duñ ay mbandaar yi. Sëñ Béthio yar nanu, jàngal nu, xamal nu àdduna, nu nekk ci société bi te yàqalu dara société bi. Lu sabab nag ñuy woote, te depuis des années saa suñu wootee ak cant di demander autorisation, te sax ay réew mi nit ñaa ngi fi woote ay cant te laajuñu sax autorisation, di def lu leen neex te laajuñu ci autorisation. Ñun ñu bëgg a conforme à la loi, tax saa suñu wootee di demander ay autorisation ñu di ñu ko tere.
Loolu nag lañu bëgg, lan bëgg a xam lan mooy ndey bàyyi loolu. Loolu day jeex. Ba tax na.
Loolu day dakk.
Ba tax na. Ba tax na.
Loolu day dakk. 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 Loolu day dakk.
Kon ñoo ngi ci de la République, ndax mooy njiitum réew mi, te xam na ne société bii ñu doon di ay cantaakoon, du nu ay wuyu, du nu ay mbandaari, du nu ñoo xamante ni dañuy tege ci lu dul yoon. Kon buñ ñu dee teg lu dul yoon, te muy président de la République jiite Sénégal gépp, ñoo ngi ko ciy woo mu régleel ñu injustice bi. Foofu nag la ñu bëgg àdduna dégg ko, waaye moom mu dégg ko, ndax muy préfet ak keneen kuy joxe autorisation bu mu mën a doon ci kilifteefam nga nekk. Kon ñoo ngi ko ciy woo di gàttal foofu suñuy kàddu. Ñun ay cantaakoon lan ak cant la ñu xam.
Soxna Aïda Saliou. Jërëjëfaat Soxna Aïda Saliou. Jërëjëfati Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou sunu yaakaar. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ñoo ngi nuyu waa réew mi yëpp te ñaan Soxna Aïda Saliou yàgg fi te wér. Moom kàddu yi fi jot a jib moom daa bu fekkonte ne am na fu muy yem, dañ naan mat na faa yem. Waaye li nu bëgg a wax te mu nekk suñuy xol daa bari lool ngir yi fi xew te àddina yëpp yëg ko. Ngir Soxna Aïda kat day sunu yaakaar yi àddina ak alaxira. Soxna Aïda dañ koo teg foo xam ne ci réew mii nu ne dañ fa tegul kenn. Ngir lan? Ngir dañ koo jox sunu ruu yi. Te ruu kat nit ku ne xam nga ne ki jug di joxe ruuwam fa ko ruuwam toll xam na ko. Kon bu jugee ba di ko joxe, kam koy jox da koo jaral. Kon dañoo bëgg woon àddina nit ñi Soxna Aïda jaral nañu jaral goo xam ne ñu ngi artu ñëpp nag. Ñi nga xam ne dañuy jóg di def seen ay pexe te di ko jéem a wér ci ay kilifa, te kilifa yooyu sax génn nañu ba wax ne ñoom seen yoon nekku ci, te mu leer ñu ne ay Samba Ndioro Ndiaye lañu yoo xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk réew mi, xamante nañu fan yi ne xam nañ ko, fan yi dugg di liggéeyanti xam nañu ko. Nanu moytu rek te xam ne mbooloo lañu ko siqal moo xam ne foo mën a ne ci àddina bi, ci biir réew ak ci bitim réew ñi nga fa. Am na ci loo xam ne nag balaa mbir di xew te ñu bokk réew mi, réew mi am kilifa, te kilifa gi di ki ci jiitu di Macky Sall, président de la République, ñu ngi koy artu, ñu ngi koy woo ci lii na dakk, ndax ay citoyen lañu ànd ak sunu sang moom Soxna Aïda Saliou, ñu yor ay njaboot, doon ay kilifa, bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi di ko doxal. Warul ci réew mi waxtu wi ñu toll ñuy woote sunu ay manifestation, ñu saay su ne ñu ñu koy xañ, saay su ne ñu koy bañal. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu nag am na foo xam ne bu fa naree àgg, ñun duñu ko nangu, ñun duñu ko nangu. Nanu xam ne faru ko bëggoon defee di place de France, waaye ba xeetu manifestation bu ne ñu ngi ko fay woote. Gars yi ñu ngi fay woote ay soirée, gars yi ay concert lañ fay woote, ay sabar, ay nënd, ay nit yoo xamante ne lañ fay def dara Yàlla nekku ci. Soxna Aïda boole dégg ay taalibeem, woo àddina, jënd ay nagam, defar ay fruits, di sant ngir lan? Ngir waajal màggalu Serigne Touba gi nga xam ne ñun murit moo gën ci ñun lépp lu mu mën a doon. Ñu ne ko du fi amee. Loolu duñu ko nangu. Loolu dafay dekk tey ci nii mbaa ci nee. Ngir lan? Ngir Soxna Aïda Saliou daa am njariñ ci réew mi moo xam ne jàpp nañ ne ba mu jigee di def nii muy def, xoo gis waroon ngaa ne kii kat lii muy def njariñu àddina la, waaye njariñu réew mi la. Waaw, lii waroon mooy kenn ku ci ne ci réew mi accompagner ko. Ngir lan? Jigéen la te c'était pas évident. Kon nag ñu ngi artuwaat président de la République à ce que mu jug ci, mooy sunu kilifa, di kilifa sénégalais yëpp. Te li nu mel bu amee, day mel ni day ndur ne dañuy seetaan, te ñun de leer nañu ne seetaanul. Waaye ñu ngi koy woowaat à ce que mu xam ne ñun ay citoyen lañu, dañoo bokk citoyen yi nga xam ne moom moo leen jiite. Kon ñu ngi ko ciy woo. Waaw, ndax Soxna Aïda kat ñii ko yaakaar dooloo ko àddina ak alaxira te mu jaral leen seen lu ne, doot ñun nangooti kuy jug naan da ngay dal suñu kaw. Duñu ko nangu de. Bu dee fit am nañu ko, bu dee bëgg am nañu ko, bu dee doyloo am nañu ko. Moom la ñu doyloo, moom la ñu bëgg, moom la ñu yaakaar. Na leer de, du ñu nangu nag kenn koo xam ne ci réew mi yaa ngi am koo yaakaar, mbaa nga am koo bëgg, mbaa nga am lu la neex nga di ci dox, nga bëgg a gàllankoor ci lii nga xam ne moom du neex. Duñu ko nangu mukk, duñu ko nangu mukk. Jërëjëf soxna.